Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu wa sallam wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa saxaabatihi ajmain. Amma ba'd, fa inna asdaqa alxadiisi kitaabullah wa xayra alhadyi hadyu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra al-umuuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalaala wa kullu dalaalatin fi nnaar. Noo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di ñaanal Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di ko dimbali ko moom Borom bi tabaraka wa taala ci lii nu sumb di téere bi di sifatu salaati nabiyi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ci jataay bi weesu ñu defoon ci ak laltaay ci xamle boroom téere bi di al-allaamatu al-muhaddis Muhammad Nasiruddin al-Albani rahimahullah, ak xamle téereem bi ak solo si mu am, di téere bi nga xam ne da ko jagleel jullig Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, naka la ak nan la, maanaam naka la Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam daan julle. Te loole yaakaar naa ne jullit bu nekk da ko aajo woo. Ci jataay tey bi, bu neexee Borom bi tabaraka wa taala, dinañu ñëw ci moom borom téere bi, laltaay gi nga xam ne moom la laltaalayee téere bi, muy muqaddima bu ama ama am solo, donte ne dinañ ko tënk, ndax ñëw na ci li tax mu taalif téere bi, kadalika tuxal ci ay tuxal yu am solo ci borom ngir yi, su mel ni al imam Malik, commencé ko ci al imam Abu Hanifa, al imam Malik, al imam Shafii, al imam Ahmad. Tuxal yooyu la ko waral, ndax la mu wax ne moom tënkuwul ci ngir ci téere bi, waaye la ko ñor rek mooy lu sax jóge ci Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, muy xadiis. Loolu nag bu ko waxee du ñàkk ñi nga xam ne parparloo ci wàllu ngir feebar booba da leen a dal, yenn saay dinañu juuyoo ak moom, dinañ juuyoo ak yow mi nga xam ne danga tënku ci xadiis, ngir mu wax la ne aimma yooya di Abu Xanifa wala Malik wala Shafi wala Ahmad, ñoom sunna Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam moo leen ñoroon, donte ne ay aimma lañ, dañ daan góorgóorlu def seen kéem kàttan ngir dëppoo ak sunna, dëppoo ak dëgg. Waaye nag nit ni rekk la, dina leer ci seen wax incha allah, dina ñëw ne saa suñ juumee, li war nit ki mooy mu jël sunna Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam te bañ leen a topp ci seen njuumte. Kon looloo waral laltaay gi. Mu wax ne gannaaw bismillahi arrahmani arrahim, alhamdulillahi alladi farada alsalata ala ibadih. Sant buur bi nga xam ne nee na mooy ki farataal julli ci ay jaamam. Wa amarahum bi iqamatiha, gannaaw gi mu digal leen farataal ci ñoom lii di taxawal ko. Wa aqimu salaa, wa aqimi salaa, borom bi tabaraka wa taala moo ko wax. Wa xusni adaiha, kadalika mu farataal ci ñoom ñu defee ko defin wu rafet. Mu ne wa allaqa annajaaxa walfalaaxa bilxushuuci fiiha, mu wekk lii di ak texe ci ñi nga xam ne ñooy julli, julli goo xam ne dañ ci ànd ak alxushuu, mooy toroxlu ak teewlu. Wa jacalaha furqaanan bayna al imaani wal kufr, mu jël lii di julli mooy liy tàqale diggante ngëm ak kéefër. Julli mooy liy tàqale Ngëm ak kéefar, comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxe, diggante nit ki ak kéefar, li dox diggante ba mooy julli. Nee na ku bàyyi julli génn nga ci diine. Wa naahiyatan an alfaxshaai wal munkar, borom bi tabaraka wa taala def julli muy dox diggante nit ki ak i ñaawteef ak yu bon. Julli mooy liy dox sa digganteeg ñaawteef ak lu bon. Ki nga xam ne dafay sàmmwante ak julli, xool leen waxtu julli yi ni ñu jegente, waxtu julli ni ñu jegente. Bu fekkee nit ki dafay julli, julli ga tax ñu naan julli ak rapport boobu di nekk digganteem ak boroomam tabaraka wa taala, kañ la ci am jot ngir alfaxsha ak almunkar, muy lu bon ak lu ñaaw? Bal saa su taxawee ci kanamu boroomam tabaraka wa taala, muy audience boobu, loolu dina ko yedd. Kon loolu moo tax ñu naan julli dafay tere nit ki alfaxsha ak almunkar. Inna salata tanha an alfaxshaai wal munkar. Gannaaw gi mu julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne wasalaatu wassalaamu ala nabiyina Muhammad almuxaatab bi qawlihi taala: wa anzalna ilayka aldikra litubayyina linnaasi ma nuzzila ilayhim. Mu ñaanal Yonent bi nga xam ne nee na ci la borom bi tabaraka wa taala wàcce laay ji, wax ko ne ko dañoo wàcce ci yow lii di addikr ngir nga leeral nit ñi lañu wàcce ci ñoom, te mooy sunna. Borom bi tabaraka wa taala bu diglee julli, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñuy jàngal naka la ñuy jullee. Mu ne fa qaama sallallahu alayhi wa sallam bi hadihi alwadifa xaqa alqiyam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam taxewoon na mission boobu na mu gën a matee ci leeral diine ji. Mu ne wa kaanat alsalaatu min acdami ma bayyanahu linnaas qawlan wa fi'lan. Julli nag nee na bokk na ci li gën a màgg li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leeralal nit ñi, moo xam ci ay waxam la wala sax ci jëf. Da daan jëf ñuy gis, waaye ci ay waxam, ci ay xadis yu bare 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 mu melal julli, jàngale ko. Xatta innahu salla marratan ala alminbar yaqumu alayhi wa yarka, thumma qaala lahum: innama sanactu hada lita'tammu bi wa lita'allamu salaati. Ba bis nee na yamul rek ci jàngal leen ko nii rek, ak xër gi mu xëroon ci loola, dafa yéeg ci kaw mimbar ba, ba ñoom ñépp ñu koy gis. Mu ne mu julli ci kaw mimbar, di ruku foofu, di taxaw di ruku. Xanaa bu sujud jotaan lay wàcc, daal di sujud ci suuf. Bi mu noppee mu ne leen: li tax ma def lii day mooy ngir ngeen roy ma ci julli gi ak ngeen jàng sama julli, ngeen jàng sama julli, li taallamu salaati, ay li tataallamu. Mu ne wa awjaba alayna aliqtidaa bihi fiha fa qaal: sallu kama raaytumuni usalli. Mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waral roy googu ñu war koo roy ci julli, ba si la diglee ne jullee leen comme nii ngeen ma gisee ma jullee ko ni. Loolu wareef la, ndigal la. Julli dafa war a julli comme ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jullee. Loolu buñ ko waxee kon mooy doo ko war a jàng. Buñ la nee dangaa war a jullee comme ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jullee, te yow dundoog Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gisoo ko muy julle, la la war mooy nga gëstu, nga jàng julleem, ndax saxaaba yi tuxal nañ ko, nettali nañ ko, yaxal nañ ko, muhaddisuuni sàmmal nañu ko ci téere yi ba mu yegsi si nun. Demal ci saxiixul Buxaari, demal ci saxiix Muslim, demal ci Abi Daawud, Tirmidi, Annasaa'i, Ibnu Maaja, al imaam Ahmad, al Muwatta, ad-Daarimi ak mboolem téere sunna yi, da nga fa fekk saxaaba yi di la jàngal naka la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan jullee. Cheikh al Albani rahimahullahu taala deful lu dul yombalal la ko, ndax moom muhaddis la bu mag, Ci jamono dellu ci téere yooyu ak seen bariwaay, téere yooyu nga xam ne dafa làmboo ay junni junni xadiis, mu xuus ci biir ahadis yooya, génneel la, tënkal la jullig Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba ñu bari ci jullit ñi yombul ci ñoom ñuy dellu ci téere yu mag yooyu. Nu ñoo xam ne sax dañuy dund ba dee, maanaam gisuñu Sahih Bukhari, wala musuñoo tijji Sunan Daarimi, wala Musnad Imam Ahmad, wala musuñoo liir Muwatta al Imam Malik. Kon mu yombalal la ko, tënkal la ko. Mu ne wa bashara man sallaha ka salaatihi anna lahu inda Allahi ahdan an yudxilahu aljanna. Lii di lu màgg, yamul rek ci salaam loola, waaye dafa bégal moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam képp ku julli julli gi comme moom nam ka daan jullee, nee na kooka day am na kóllëre fa Yàlla, maanaam Yàlla moo ko fasal ni dina ko dugal aljanna. Mu ne fa qaala xamsu salawatin iftaradahunna Allahu azza wa jal, man axsana wudu'ahunna wa sallaahunna liwaqtihinna wa atamma ruku'ahunna wa sujudahunna wa xushu'ahunna kaana lahu ala Allahi ahd an yaghfira lahu, wa man lam yaf'al falaysa lahu ala Allahi ahd, in sha'a ghafara lahu wa in sha'a 'adhabahu. Mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dafa wax ne juróomi jullee ngi nii day, muy juróomi farata yi Yàllaa ko farataal. Juróomi farata yi Yàllaa ko farataal képp ku rafetal, tàmbalee ko sa njàpp la, rafetal njàpp la, mu julli ko ci waxtoom, matal ay rukuam, matal ay sujuudam, matal ak teewloom. Loolu di lu jafe. Fii dane wa atamma la wax de, mu boole si la muy atamma xushuahunna, muy torox li gi war ci julli ga ak teewlu ga. Kooka day am na ak kóllëre fa Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla dina ko jéggal, Yàlla dina ko jéggal. Nee na ku deful loola nag amul kóllëre fa Yàlla. Maanaam ki wuy ji borom bi tabaraka wa taala fekk am na ak kàttañ lu ci julli googa, bu soobee borom bi jéggal ko, bu ko soobee mu mbugal ko, waliyaadu billah. Gannaaw gi moom al allaamatu al albani rahimahullah ci ak tënk ci laltaay gi ñu leen wax moom la jiital, nee na li tax mu taalif téere bi, bi mu jàngee téere bi di at targhib wa tarhib, téere xadis la lil xaafid al mundiri, lil xaafid al mundiri rahimahullah, bi mu fa jàngee kitaabu salaa, buntu bi aju ci julli, ci téere booba jàngale ko. Bi mu ko jàngalee ba noppi ala baad ixwanina salafiyin, bi mu ko jàngalee nee na ay mbokkam, mbokki salafiyiinam, ay mbokki salafiyin, moom Cheikh al Albani nee na wa dalika mundu 4 sinin, ba muy taalif téere bi, mu ne 4 ans ci ginnaaw, te taalif téere bi mu ngi ko taalif ay vers année 1960, maanaam lu jiitu loolu ci 4 at. Nee na bi mu jàngee téere bi di kitaabu solaa ci at targhib wa tarhib, jàngale ko, tabayyana lana jami'an ma lis-salaati min al-manzila wal makaana. Ci téere booba nee na mu leeroon ci ñoom sa dëgg-dëgg dayo gi julli am ak wàccuwaay yu mu am ci lislaam. Mu ne wa ma liman aqaamaha wa axsana adaaha min al ajr, ak képp ku ko taxawe la muy am ci ak yool ak fay. Te nee na loolu it dafay wuute selon nit ki nam koy matalee. Kama ashaara ila dalika bi qawlihi, comme ni ko Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam junjee ba mu wax ne, ba mu waxee ne inna al abda la yusalli salata Ma yuktabu lahu minha illa ushruha, tus'uha, thumnuha, sub'uha, sudsuha, xumsuha, rub'uha, thulthuha, nisfuha. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nit day dina julli ab julli, julli googa duñ ko ci bindal ci yool lu dul dixième ba, maanaam yool ba boo ko xaajee fukki xaaj, benn ba, keneen am ci neuvième ba, keneen am ci huitième ba, keneen am ci septième ba, keneen am ci sixième ba, keneen am ci cinquième ba. Am koo xam ne moom quart ba lay am, rubu. Am koo xam ne nee na tiers ba lay am ci julli ga, am koo xam ne xaaj ba lay am. Ci xadis bi ba léegi waxul koo xam ne dafay am 100%, nisfuha lay am. Mu ne comme nit ñi dañuy wuute ci julli googa, maanaam lañ cay am. Mu ne wa lidalika fa inni nabbahtu al ixwan illa annahu la yumkinuna adaa'uha xaqa al adaa aw qariban minhu illa ida alimna sifata salaati annabiyi sallallahu alayhi wa sallam mufassalatan. Mu ne si la leerale mbokk yi ne leen te lii nag comme mënuñu koo taxawee sa dëgg-dëgg julli nañ ko war a taxawee, wala sax ñu jéem koo jege, ndax julli ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jullee lu jafe la, lu jafe la. Julli ak julleem lu jafe la, même si jamonoy saxaaba yi, wax ma la ak sunu jamono. Saxaaba yi buñ ko daan roy ci julli, ñenn ñi dañ daan lot ci roy ko ci nam daan jullee alayhi salaatu wassalaam. Waaye nag nit ki def kéem kàttanam, maanaam gannaaw li nga xam ne mooy farata yi ak ponk yi, liñ jublu ci lu jafe la mooy ci jullee ko ci sàmmonteeg sunna yaag la koy matal ci ay mustahabaat ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan defee. Nee na aw qariban minhu, nga jéem koo jege. Te loolu ne nit ki mënu koo def lu dul bu xamee naka la daan jullee moom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mufassalatan, ci ak faram-fàcce, ci détaillé, wa ma fiha min wajibat wa adab wa hay'at wa ad'iya wa adkar. Mu xam li julleem moom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam làmboo woon ci ay wareef ak i teggiin ak i ñaan ak i adkaar. Gannaaw gi nag nee na mu xër ci jëfee ko. Mu ne ba nga xamee dañuy tënk, ba nga xamee lool nee na dafay jafe ci ñu baree baree bari ci ñu xam loola, dellu ci téere yi, ci la moom dogo al-allaamatu al-albani rahimahullah ci yaxal téere bu mel nii ngir jegeel li nga xam ne mooy sunna, comme li nga xam moo nekkoon projet dundam. Al-allaamatu al-albani taxribu sunna bayna yaday al umma, muy jegeel sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xeet wi, ngir ñu mën ko mu yomb ci ñoom, ñu mën koo jëfee, ràññee lu wér ak lu wérul. Dundam yépp ci loolu la ko def, rahmatullahi alayhi. Mu ne manhajam ci téere bi dañuy tënk, nee naa la maanaam yoon wi nga xam ne moom la jaar ci téere bi, huwa bayaanu hadyi nabii sallallahu alayhi wa sallam fi salaa, mooy leeral ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan jullee. Mu ne kaana min albadahiyi an laa ataqayyada fihi bi madhabin muayyan. Kon comme bu ma nee Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nee na kon dina leer ne tënkuwul ci ngir, tënkuwul ci ngir. Wa innama uridu fihi ma thabata anhu sallallahu alayhi wa sallam, lim lay wax rek mooy li sax jóge ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kama huwa madhabu almuhaddithin. Loolu nag mooy ngiru almuhaddithun, mooy ñi nga xam ne seen xam-xam ci xadis la màccoo, ñoom loolu moo doon seen ngir. Amuñu woon nekk maliki wala xanafi wala shafii, ñoom lañ daan tuddee madhabul muhaddithin. Nee na téere bi ci loolu la ko taalif. Mën nga fee fekk masala moo xam ne imam Malik loolu la wax ci julli, Mën nga fee fekk loo xam ne al imaamu Ahmad loolu la tànn ci julli, wala Shafii, wala Abu Xanifa. Li ko yitteel mooy lu sax jóge ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, même bu wuuteeg ngir ga nga nekk yow. Mën na la fay wax loo xam ne yow ci sa ngir ga nga jàng ak ga nga xam wala seen waa dëkk nañuy jullee du loola nga xam, waaye danaan la ah nii da la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal daan jullee, doonte ne sa ngir yow nee na nangam wuute naag lool. Bu boobaa nooy def? Ndax danga naan ah Albani mii daal day sonal nit ñi, daa fekk sunu waa dëkk ñuy jullee, maanaam sunu maam yi ak sunu baay yi nii ñu yàgg a jullee, mu bëgg a indi fii julli goo xam ne ñun xamuñu ko. Ndax noonu ngay def? Wala nga naan ayima yu mag yi ku si mel ne Abu Xanifa wala Malik wala Shafi wala Ahmad, imam Albani dafa ñëw di wuuteeg ñoom. Moo tax al imam al Albani rahimahullah tuxalal la ci laltaay gi aqwalul aima fi ittibaaci sunna wa tarki aqwalihim al muxaalifa laha. Ñoom aima yu mag yooyu mu tuxalal la lenn ci seeni kàddu ci war gi nga xam ne ni war na bépp jullit mu topp ko sunna ak bàyyi seeni wax ñoom bu fekkee dafa wuuteeg sunna. Dinañ ko tënk. Ñu commencé ci al imam Abu Xanifa, nga xam moo jiitu sa aima yooyu, mi ngi génn àddina 150 ci gàddaay gi, moo mag ci al aimatul arbaa, mi ngi génn àddina 150 ci gàddaay gi. Bokkoon na ci ay waxam, comme ni nga xamee ne wér na jóge ci ñeneen ñi, ida saxa al xadiisu fa huwa madhabi. Danaan wax lool ne xadis saa su wéree, xadis bi lu wér la, xam leen ne loolu mooy sama ngir, loolu laa ngir woo, même bu wuuteeg la ma wax, xadis bi wér na mooy sama ngir. Kay leer na. Mu waxaat ne moom al imam Abu Xanifa laa yaxillu li axadin an yaxuda bi qawlina ma lam yaclam min ayna axadnaahu. Daganul si kenn muy jël sama wax man Abu Xanifa te xamul man wax jooj fan laa ko teg, fan laa ko jëlee, maanaam ci dalil. Kon waxam moom du dalil, waxam du preuve boo xam ne da nga siy ngoy ba ne da nga siy dee yow doo wuteeg moom, du alxuraan du sunna. Nee na même boo xamul moom fa mu jëlee bul jël waxam. Ana ñi nga xam ne dañuy parparloo tey, nga gis koo xam ne ci axnaaf yi, dinaa ñëw ci malkiye yi, da nga gis koo xam ne ci axnaaf yi buy julli day dajale tànk yi nii, du nangoo kii yaatal tànk yi, da koy dajale. Boo ko waxee mu ne la al imaamul azam, imam bu màgg ba lii la wax, muy Abu Xanifa. Xadis bi ñëw wax la lu leer ne la nii nga war a jullee, nga lànk ne doo jël xadis bi. Imam xadis Abu Xanifa déggal lan la wax kenn ci ay ndongoom muy Abu Yusuf, dana ko wayxaka yaa Yaqub, laa taktub kulla ma tasmacu minni fa inni qad ara ar-ra'ya al-yawm wa atrukuhu gada wa ara ar-ra'ya gadan wa atrukuhu ba'da gad. Abu Yusuf dafa bokk ci ndongoom yi gën a siiw, yi ko gën a jege. Abu Yusuf Yaqub la tudd. Mu ne ko toskare ñeel na la yow Abu Yaqub, Abu Yusuf Yaqub, toskare ñeel na la, bul bind lépp looy dégg ci man, du loo dégg ci man rek bind ko, ndax man tey damay gis dara bu subaa ma changer avis bàyyi lool, gis naa leneen, suba ma gis leneen, gannaaw suba ma bàyyi ko gis leneen. Kon ijtihaad la lool. Kon ñoom seeni wax du loo xam ne maanaam dalil la, waaye nag dañuy jaare ci seeni wax, dañuy dimbali ko seeni wax. Ay ayma yu mag lañ, ay borom yu mag lañ ngir dégg sunna. Waaye saa su xadis bu leer ñëwee wuuteeg seen wax, lan moo war a nekk sa taxawaay? Ndax da ngay wow koŋ ne yow lii la imaam Abu Xanifa wax, déglu lim la wax fii. Dañ dem ci al imaam Malik rahimahullah, te daan wax ne imaamu daaril hijra, innama ana bashar uxtiu wa usib fanduru fi ra'yi Fa kullu ma waafaqa alkitaba wassunna fa xuduuhu wa kullu ma lam yuwaafiq alkitaba wassunna fatrukuuhu. Imam Malik da daan wax naan man nit laa, nit laa, damay juum. Comme ni ma mënee wax lu dëppoo ak dëgg, noonu laa mën a juumee. Xool leen ci samay wax, sama gis-gis yi ma wax, lépp lu si dëppoo ak alxuraan ak sunna jël leen, lépp lu si wuuteeg alxuraan bàyyi leen. Imam Malik waxu la boo gisee sunna mu wér wuuteeg waxam ne la nga wow kong ci waxam ne dangay parparoo, déedéet, boo ko defee wuute nga ak sax moom. Moom moo daan wax ne ba léegi laysa ahadun ba'da annabiyi sallallahu alayhi wa sallam illa wa yu'xadu min qawlihi wa yutrak illa annabiyu sallallahu alayhi wa sallam. Amul kenn la wax, amul kenn, bàyyul kenn lu dul ne sa wax am na luñ siy jël, am na luñ siy bàyyi, ku dul yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Daan na ko wax sa jàkka ja di joxoñ xabram moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, naan ñépp seen wax am na luñ siy jël, am na luñ siy bàyyi, ba mu des yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax da daan mer lool al imam Malik saa soo xamee ne nit jiital na waxam ci sunna yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, bal mboolem aimma yi. Nañ dem ci al imaamu Shafii, Abu Abdillah Muhammad ibn Idris kadalik. Waxoon nañ la Abu Xanifa mi ngi génn àddina 150, al imam Malik mi ngi génn àddina 179, 179 ci gàddaay gi. Al imaamu Shafii moom mi ngi génn àddina 204, moo sa topp ci ay may 204 ci la génn àddina. Ba léegi ñoom Abu Xanifa deuxième siècle bi mag imam Malik, imaamu Shafii dund na ci deuxième siècle bi, génn àddina ci tàmbalik troisième siècle. Qurunul mufaddala yooyu. Al imaamu Shafii moo daan wax naan ma min ahadin illa wa tadhabu alayhi sunnatun li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa ta'zubu anhu. Amul kenn la, amul kenn lu dul ne rek sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mën na koo réer, mën naa nëbbu ba xamu ko. Amul kenn ku xam sunna ba mu daj, amul. Même si saxaaba, jamonoy saxaaba yi am na lu leen daan réer ci sunna, ba si Abu Bakar as-Siddiq radiyallahu taala, ki gën ci saxaaba yi, ëpp xam-xam si ñoom. Lan moo tax mbir da daan xew mu dajale leen, na leen lu ngeen xam ci lii, ana kan ci yéen moo dégg ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dara lu aju ci lii? Ba ci miraasul jadda si la ko Muhammad ibn Maslama waxee ne ko man de dégg naa ci Yonent bi soo am nangam ak nangam ak nangam, ak ci yeneeni mawaqif. Keneen ne ko ah man de déggoon naa Yonent bi ne naa loolu xamu ko woon. Abubakar jël loolu ne alhamdulillah. Kon al imaamu Shafii nee na amul kenn ku dajale sunna, da ngay xam lii rek lay réer la. Kon la réer ci sunna, bu fekkee keneen da koo xam, ñu ne la lii day lu sax la jóge ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax da nga naan déet imaam Shafii waxul lool de. Moo tax am na ndongoom bu mag mu naan al-Bayhaqi, mooy wax jañ leen waxoon sànq ne yeneen ay may wax nañ ko, mu ida saxa al-xadiis fa huwa madhabi. Imaam Shafii daan na ko wax. Al-Bayhaqi bu ñëwee ci masala, bokk na ci ñi gën a màgg ci ndongoom yi nga xam ne bu ñu nee ndongoom du ñu ñi jàng ci moom direct, waaye ñi nga xam ne ñoo xidma madhabam, ndax Bayhaqi mi génn àddina 458, sore nag imaam Shafii. Bu ñëwaan ci masala boo xam ne xadis da saa wér, te xadis boobu wér wuute naag la Shafii wax, danaan xadis bii lii mu wax mooy ngiru Shafii, donte na wuute naag la mu wax fële, ndax nee na xadis bu wéree mooy sama ngir, te xadis bi wér na. Kon ñoom déggin wow lañu amoon ci topp ay imma yi, du topp ngumba ak parparlo. Moom al imaamu Shafii rahimahullah ba léegi moom mooy wax naan ajmaa almuslimuuna ala anna man istabaana lahu sunnatun an rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam Lam yaxilla lahu an yadaaha li qawli ahad. Fii dafay tuxal ijma, muy consensus. Nee na mboolem moroomi xam-xamu lislaam dëppoo nañ ne képp ki nga xam ne nii sunna leer na ci moom, daganul ci moom la wax, daganul ci moom mu koy bàyyi ngir waxi kenn ak ku mënti doon. Sunna leer na ci yow, lii la Yonent bi sallam def, lii la wax, wér na, daganul la wax, daganul nga ko fay bàyyi dinaan waaw parce que diw wala waaye nangam, waaye amu fa place. Mu waxaat ne ida wajadtum fi kitaabi xilaafa sunnati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam faqulu bi sunnati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa da'u ma qultu. Ci beneen riwaaya mu ne fattabi'uha ay sunna wala taltafitu ila qawli ahad. Ci beneen riwaaya mu ne farmu bi qawli al ard al xaa'id. Xool waxe ay may mag yi. Mu ne bu ngeen fekkee ci sama téere, man imaam Shafii, bu ngeen fekkee ci sama téere lu wuuteeg sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, na ngeen jël sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te ngeen bàyyi man la ma wax. Na ngeen topp sunna, bu leen gestu ca man la ma wax. Ci beneen riwaaya mu ne sama wax jooju sànni leen ko ci mur bi, sama wax jooju sànni leen ko fële. Kon lii mooy waxi al aimma al arbaa. Boo ñëwee ci al imam Ahmad ki mujj ci ñoom, ay waxam ci wàllu woowu ay wax yu bari la, yu jotale la, yoo xam ne ku taraloon la ci wuuteeg sunna. Moom moo daan wax naan laa tuqallidni wala tuqallid malikan wala shafiiya wala al awzaa'iya wala thawriya wa xud min xaytu axadu. Wala daan wax naan bul ma toppandoo, bul toppandoo Malik, bul toppandoo Shafii, bul toppandoo al Awzaa'i. Al Awzaa'i al imam bu mag la bu amoon madhab moom it, bu amoon ngir ca Shaam, imam ahli Shaam. Bul toppandoo al Thawri, imam bu mag la bu amoon ngir ca Iraq. Waaye demal jëli fa ñu jëlee, muy alkitab wa sunna. Moom moo daan wax naan al imam Ahmad rahimahullah: man radda xadiisa rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fa huwa ala shafa halaka. Képp ki nga xam ne ni sunna Yonent bi sallam dafa wér, mu bàyyi ko fa, mu bàyyi sunna di def leneen, kooku mi ngi ci buntuk alkande, mi ngi ci buntuk alkande, mi ngi waaja alku. Kon lii moo doon ngiru al aimma al arbaa, lii moo doon seeni wax ci topp sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye li am mooy aw nit ñoo ñëw seen ginnaaw, parparloo am ci diine. Parparloo googi kenn waru koo askanal aimma yi. Aimma yi seen wareef def nañ ko, jàngale nañ, bàyyiloo nañ xel nit ñi lan mooy sunna. Waaye parparloo gi am seen ginnaaw jël leen comme ëppal gi am ci nit ñi rek. Nit dafa mën a ëppal, nit dafa mën a ëppal seen ginnaaw ba kii naan man maliki laa, lu imam lu saxul ci ngir imam Malik man waxuma ko. Kële ne man Shafii laa, lu saxul ci ngir imam Shafii man waxuma ko. Kene man Xanafi laa, lu saxul ci ngiru imam Abu Xanif man waxuma ko, ila axiri. Loolu lan lay indi après? Wuute, tàqaliko. Ndax loola la Yàlla yenente bi sallallahu alayhi wasallam? Déedéet. Ay may loolu taxu leen jóg. Dëgg laay woroomi xam-xam yu mag lañu woon, dañoo bëggoon rek leeral diine. Leeral diine googu ñu doon leeral diine ci seen kéem kàttan, ci seen kéem kàttan lañu yoroon. Kenn ku si ne la nga yoroon ci xam-xam bi dalil, ci preuve ne ñenn ci ñoom dañoo jàng ci ñeneen ñi. Al imaamu Ahmad jàng na ci al imaamu Shafii, al imaamu Shafii jàng na ci al imaam Malik. Lan moo waral lool? Lan moo tax Ayma yu màgg yooyu, kenn ci ñoom di bàyyi dëkkam di dem ba beneen imam ba. Al imam Shafii ñëw na ba Madina, jël lii di al Muwatta ci al imam Malik, jàng ci al imam Malik. Al imam Ahmad jàng na ci al imam Shafii. Kon ñoom amuñu woon wuute booba ak parparloo yooyu. Seen ginnaaw la loola xew. Kon li war nit ki mooy mu tënku ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waxuñu nag nit ki du jàng ngir yooya, danga koy jàng, waaye boo koy jàng nga bàyyi xel seen wax yi ñoom. Maanaam booy jàng ngiru imam Malik, nga gis masala moo xam ne imam Malik lam fa wax, ah, lii day wuti nag xadis bu wér bu leer. Boo ñëwoon par exemple ci masala woor sitta shawwal, imam Malik gisul loolu. Nga woor weeru koor, weeru koor jeex, nga ci teg 6 fan ci shawwal, mu gisul loolu. Te xadis bu wér bu ñëw Sahih Muslim. Ah, nga ñëw ci weeru koor ba léegi, nit ki bu juumee ci weeru koor lekk mbaamu naan, imam Malik ne bis boobu da nga koy fay. Xadis ba wax ne fal yutimma sawmahu fa innama at'amahu llahu wa saqaah man nasiya fa akala aw sharib. Xadis bu wér kadalik ñëw ci as-saxiix. Boo fàttee nga lekk mbaa nga naan, Yonent bi soo xam nee na mottalil sa koor googa, ndax Yàlla moo la leel, moo la nandal. Imam Maalik nee la fayal. Waaye ay imma yi saa soo gisee ñuy waxee wax yu mel noona, yenn saa yi mu wuuteeg xadis bu leer nañ, am nañu ngànt. Moo tax Cheikh al Islam Ibn Taymiya rahimahullahu taala taalif ci téere bu am solo, tuddee ko Raf'ul Malaam an al a'immati al a'laam, ngir utal leen excuse ak teggil leen, utal leen lay ci wute yooyu ñu wuteeg xadis. Yenn saay xadis ba lañ gisul, yenn saay xadis ba wérul ci ñoom, yenn saay nañu déggee xadis ba moo ko waral, ak yeneen ak yeneen ay. Léegi yow nag excuse yooyu yëpp du am ba noppi nga ne déedéet, man li imam diw wax. Yàlla subhanahu wa taala du la laaj imam diw wala imam sàngam wala diw wala seen waa dëkk daan def wala lii laa xamoon, waaye lim lay laaj mooy li mu yónni woon yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon lii moo tax al imam al Albani rahimahullah taalif téere bi. Ci jataay bii di ñëw insha allahu taala, kon si la ñuy duggee nag ci julli gi, tàmbalee istiqbaalul qibla. Foofu la tàmbalee. Nit ki su dajalee li nga xam ne mooy charte julli ba julli jot, mu ñëw nag war a jublu qibla, comme ni mu tuddee téere bi, min at-takbir ila taslim. Nit ki fa muy kàbbare ba fa muy sëlmalee, lépp loo xam ne sax na si jóge ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, moom la ñuy jàngal fii. Waffaqa allahu aljamii lima yuhibbuhu wa yardaa, wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.